Ndaxte fàtte naa ko wax sax si nasaraan, depuis bi assemblée générale bi jeexee ba tey, administrateur yëpp, presque ñëpp jot naa leen personnellement. Ku ci nekk da ngay wax ba sama yaram bi di daw, te loolu baax rek moom moo ko wax, moo ko wane. Parce que nit mën nga bokk ak moom di liggéey, mu xam ne ni que ne jëf nga, mais mu noppaale ko. Mais chacun parmi ñoom woo na ma, ñi toog ak ñi nga xam ne wàññi na leen, woo wax ma rafetaayu nu ñu organisé, nu mu tuddati, assemblée générale bi ak résultat yi nga obtenir. Li bettu ma ci ñoom, bettu le fait que ñu voté pour man, bettu ma ci ñoom. Te man même ci sama biir xel nee naa que ni ñii de dañu bëgg ma jiite leen ba nga xam ne ni je suis sûre, xaw ma nag ñu bees ñi doon ñëw, mais je suis sûre que ni ñi nga xam ne ñoo nekkaloon, je suis sûre que ni kenn du ci déposé, parce que ñoom ku ci nekk wax na ma ko, ne ma que ni tant que yaa ngi di bëgg a déposé, ñun kenn du fi déposé. Donc loolu muy wane ne que ne ñoom rafetlu nañu jiite gi nga xam ne ni que ni man maa leen ko jiite woon, parce que man, pour man, àdduna bu la Yàlla day jiitalee ci kanam, c'est parce que da nga fa taxaw rek si sa jëmm, mais liggéey bi liggéeyu ñëpp la. Parce que liggéey bi, man c'est comme ça que je travaille, damay liggéey ak ñëpp, lépp lu ma xam dama koy bokk ñëpp, lépp sama ay, comme ni mu ko waxee, sama ay lu nga xam ne ni que ni sama mbiru bopp la sax, loo xam ne ni que ni texte yi ñoom ñoo ma ko jox comme droit, dama koy bëgg di ko bokk ak nit ñi. Donc ma rafetlu engagement bi nga xam ne ni que ni ñëpp am nañ fi teew, ñu tenir à ce que unanimité bi ñu am ko. Loolu dafa am solo parce que dafay wane ne que ni déjà ñu ngi commencé si sur le bon pied. Parce que tey jii mënoon na am ay vote nul la yoo xam ne ni que ni nit yi dañu ñëw jël enveloppe bañ ci bind tur. Nit libre na pour def loolu, mais képp ku fi taxaw rek, jël nga sama tur nga bind ko ci kii bi. Loolu moom mooy que ni am nga yéene ni ne que ni man d'accord naa ne kii mu jiite ñu, te yaakaar naa ne que ni du ma leen rusloo ci loolu ngeen ma jox noonu. Chantier yi bari na, grand Seydi wax na ko sànq, chantier yi, nouveau droit yi, copie privée, reprographie, art visuel ak yeneen droit yi nga xam ne ni yëpp dañ ko war a mottali, mu ñëw taftalu ci droit d'auteur bi nga xam ne ni que ni depuis bu SODAV ñëwee ba léegi moom la ñuy fonctionner. Chantier wu tabax immeuble bi nga xam ne ni que ni léegi ñu démarré ko aussi am na, ak beaucoup plus de choses yoo xam ne ni que ni ñu ngi fi, contrat wu SACEM bi ñuy xaar dans quelques jours ñu ngi ci signature auprès de la direction de Canal, ak beaucoup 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 de choses yoo xam ne ni que ni SODAV da koy kii. Comme ni ñu ko waxee woon ci assemblée générale ci SODAV, moi je dis que SODAV c'est la star des sociétés de gestion collective au monde. Loolu moom mooy dëgg, te li ci kanam raw li bët, parce que tey jii bu ñu jëlee benn société bu mel ni SODAV boo xam ne ni que ni dafa juddu, SODAV amagul 5 at, octobre lay SODAV di am 5 at. Société bu juddu tey, lépp lu muy liggéey dafa teg ci kaw table. Ñun ñëpp Sénégal la ñu dëkk, ñu fi judd, société privée yi bari nañ ko. Ban société mooy def assemblée générale teg ay bagages am ci mbedd mi ne leen am ñu ko dugal ko ci internet ne ku mu bëgg, ku mu neex nga lire ko? Donc loolu transparence ak bonne gouvernance, ku am lu muy ragal doo def loolu. Donc am naa mbégte lool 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 lool, sama yaram daw na, sama xol fees na ci kóolute gi ak mbaax gi nga xam ne ni que ni administrateur yi baax na ba jël teg ma tegaat ma ne ma que ni yow la ñu bëgg pour nga jiite ñu, te du ma leen rusloo. Je vous dis que ni loolu du ma leen rusloo ci loolu. Lépp lu ma mën a def te lu ma doon def dama koy def plus. Ñi nga xam ne ni que ñi ngi doog a ñëw dinañ leen tette ba nga xam ne ni que ni tout ce qui nga xam ne ni que acquis la woon conseil bi def, conseil d'administration bi def ko, ñoom tamit ñu mën ci bokk, parce que ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi. Dama jiite rek, mais fu mu nekk ku ci nekk rek ci yéen PCA la, ku ci nekk ci yéen ci PCA, parce que man bët boobu laa am. Donc di profiter aussi di remercier directeur bi, parce que depuis le début il a été tellement professionnel. Même bi yaa ngi sànq bi ñu nekk ni nan procéder au vote, ñun ñuy administrateur y compris, dama ne ah comme benn nit la rek te ñu def rek acclamation jóg, mu ne déedéet, nan ko jàllale ci transparence, pour montrer que ne lui aussi son travail est tellement transparent, am na rigueur, am na xam-xam, ba pare loxoom set na. Donc di ñaan Yàlla li ñu tàmbaliwaat ci 2021 bi war ko jeexalaat ci 2024 bi, bés bu ñuy joxe lenge yi mu nekk mu melaat ni kon wala lu raw li ñu def keroog le 24 juin ci Sorano. Maa leen di gërëm di leen sant.